Ababacar Sarr mëcc soob la ku ñu woo mat do xam fu muy jaar. Yëngoom gi ak dalam gi lépp di lasraar. Tëggam mi ak tëbam mi léppay la noir. Gumba gu jébal tumba gën ji njàccaar. Du ko ne fii ngay jaar safoore yor baar. Seex Bambaay borom saxaar gi Ababacar Sarr. Wagooma seeni bagage yu teggi ab garde. Mëcc soob ya daa soobu ba sey ngir lan waar. Bu ñu dekki woon ba gis ko dolli ko waar. Naankat bu mandi dootu tàggoog bàkkaar. Mëcc soobu jeex ci Yàlla dootul bàkkaar. Yaa jeex ci Sidi Bamba, yaa doyug waar. Luum loo nga póore yi kasaaka lax baar. Jaaxal nga nasaraan si nag, lëjal nga lax yaar. Semmal nga la siyaax yey boromi lasraar. Góoru muhaajirina yaa ki lansaar. Gàddaay nga seen gàddaay ga baaba naam saar. Yaa doon kër maam Seex Anta Sidil Muxtaar. Billaahi bii tabax nu rowul ak mbaar. Yaay ndimbalal kaamil bi, yaa di jàmbaar. Yaa tax Sëriñ Mamar demul kër jàmbaar. Jasaaka yal na Yàlla fay la yow Saar. Yow mal jasaay këri jaali lan saar. Yéen murid yi xam leen ne Ababacar Sarr Mëcc soob la ku ñu wommat du xam fu muy jaar.
Jërëjëf sëñ Mbaye Sarr.
Yëngoom bi ak dalam bi léppay lasraar. Këll baa ngoogu de Sëriñ Bamba ko joxoon ba mu jógee ci géej gi. Këll bi bokk na ci bagage yi demoon ca géej ga. Këll baa ngi nii, sëñ Bamba ko joxoon. Ne ko Bakar Sarr, ñi bëgg a ñëw ci man bari nañ ca am na ci ñooñ lañ yor seen xol da koo xeeb. Koo dajal lu mu ca teg ne ko wóor na sama loxo bi la ko teg. Këll baa ngoogu, ku fi toog xalifa moom ngay doon ak xeej bi ak yat bi. Ku fi toog xalifa këll bi, xeej bi, yat bi moom ngay doon. Xeej baa nga ne ak sëñ bi, yat waa nga noonee ca loxoom. Magi taalibe yaa ngi nii.
Ñoo ngi fii ci Touba ci màggal gi nga xam ne mooy màggal gi Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Bassir moom di Serigne Touba tey njëkk a def. Di wax ne Cheikh Mountakha Bassir yàlla yàlla guddal aw fanam lool, yàlla yàlla wéral ay cëram lool, ba lim naal ci liggéeyu maamam bii mu def lu kawe njort, te sa borom defal nu tawféexi Serigne Mbaye Oumy Sarr yàlla wéral ay cëram te yàggal fi jëwrinam jii mu nu booleel, jëwrinam jii di Serigne Mbaye Maodo Sarr, mu ànd ak rakkam yi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la sa maam taxawoon, taxawaay bi nga xam ne moom la sa baay taxawoon. Kenn ku ci ne taxaw ca taxawaay boo xam ne mënuñoo wax ne def nañ lu raw la mag ñi defoon, waaye jàpp naa ne def nañ lu kawe li mag ñi bëggoon. Loolu nag la ko waral mooy ndigalu Serigne Touba ci boppam, mooy loo xam ne am na ab tàmbaliwaay waaye amul ab yemuwaay. Serigne Touba nag nafaana laahi barikat yi, képp koo xam ne yaa ngi gis image bi na nga xam ne lii ndigal la loo xam ne mi ngi jóge ci ku tedd ki Sayxul Xadim Seex Ahmadou Bamba, moo ko jox sunu maam ju baax ja Serigne Mbaye Sarr, saadix ba, majsuub ba, nitu Yàlla ga, taaliba ba, ku dëggal ko. Kookee nag la Serigne Touba waxoon Babacar Sarr, mu ne ko labbayka rabbi wa sahadayka wa xayru kulli. Mu ne ko Babacar, mu ne ko labbayka rabbi, mu ne ko damaa bëgg nga taxanal ma ba yawmal xiyaamatul akbar ma texe la. Kenn ku ci ne xam nga ne wala dégg nga ne Serigne Touba daaw jëfandikoo këriñ, daaw jëfandikoo li ñuy wax gaz wala jooyu jamono amu ko, waaye Serigne Touba mattum jalambaan la doon jëfandikoo. Matt moomee nag Serigne Touba Seexul Xadim suñu yaakaar tey jii ak bu ëllëgee Serigne Mbaye Sarr la ko joxoon. Serigne Mbaye Sarr daan ko ànd ak magam ñu baax ñooñee, ñu ko daan wuti ci àll bi ca jooyu jamono. Buñ ko dajalee ba noppi, buñ ko indee ci kër gi, dañ koy dagg def ko ci ay saaku di ko jox ku tedd ki mu koy jëfandikoo. Ndigal loolee nag moom la ñuy wéyal ba fii nu toll tey. Kenn ku ne ci mbooloo mi nga xam ne yaa ngi seetaan, xamal tey ne yaa ngi jàkkaarloo mbooloom Serigne Mbaye Sarr. Mbooloom Serigne Mbaye Sarr nag, ku gis seen melokaan wii da nga xam ne lii ñuy def lu leen ñor la. Ku gis sang si jiitu, seen col, seenu melokaan, seen bëgg Serigne Touba ak lii mu yaral bopp da nga xam ne ndigal lu jóge Serigne Touba la, duy caaxaan. Ndigal la loo xam ne day ku leen seen, waxuma ku ci bokk de, waaye ku leen seen te fas ci sa yitte, sa borom mën na koo faje na nga ko bëgg. Kon nag bokk yi, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga gis image bi, ñoo ngi lay ñaanal sa yaakaar, sa yéene, sa bëgg, Yàlla na ko Kii nag moo fas yéene ànd ak sëriñ bi ci liggéey sëriñ bi di Sëriñ Mountakha wax ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ñun de dañoo fas yéene ànd ak moom dem, waaye du taxaw ci ginnaaw mukk muy dem bàyyi mu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mame Mbaye Sarr, jërëjëf Mame Mbaye Sarr, jërëjëf Mame Mbaye Sarr.
Jërëjëf Mame Mbaye Sarr. Jërëjëf Mame Mbaye Sarr. Jërëjëf Mame Mbaye Sarr.
Murid ndigal.
Wagoo ma seen bagage.
Jërëjëf Mame Mbaye Sarr.
Jox na la maanaam mat waaw.
Jërëjëf sëñ Mbaye Sarr borom yàlla jàngee.
Murid dama nga ci ndigal.
Moo ko moom Seexul Xadim bi. Jërëjëf sëñ Mbaye Sarr.
Waxu waxu ñu ni waaw, gaawal gaawal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa gi nga xam ne moom télévision bi di Sen TV. Ñu teew ak ñun nag fii ci màggalu Tuuba ngir am lu ñu leen seeral ci Serigne Mbaye Sarr ak mattam mi nga xam ne moom la taalibe di sànni tey. Ndax dafa doon ndigal loo xamante ne Serigne Touba ci boppam moo ko woowoon ba mu ñëw, mu ne ko Babacar Sarr, mu ne ko labayka rabbi wa sadayka wal xayru kulluhu bi yadayka, mu ne ko taxanal ma bu yow man xaamee ma taxee la yaag say ñooñ. Xam nga ko waxee ba noppi itam foorloo na ko am ndënd, jëlub galen daal di koy fëgg ci loxo sëñ Mbaye Sarr yi, daal di koy jox galen ba ne ko Babacar Sarr bàkku bàkku jot na. Ba ko waxee loolu itam jël na xasaay bi ñuy wax xataaxani an saari maskanal minani madinatu nuuru daarul fardi wa sunnani, jox ko Serigne Mbaye Sarr ne ko Babacar Sarr, mu ne ko labbayka rabbi, mu ne ko lii nga xam ne jox naa la ko muy ay ndënd, saa boo xamante ne ñi ngi koy tëggati rek nañ ko boole xasaayit gii di ko jàng, ndax suñ koy def fépp foo xamante ne riirum ndënd mi ndënd yi egg na fa, képp ku ko dégg rek suñu borom dina la jéggal say bàkkaar. Loolu moo waral itam ca jamonoy Serigne Falilou Mbacké ba muy andee màggal gi ci Touba ba jamono jii ñu nekk, képp ku fi nekk xalifa bu ñu màggalee ba ci suba sa danañ jël mattum Serigne Touba mi andil la ko. Loolu ci boppam matt mi noonu la demee. Bu fekkente ni bii ca njaareem la nag, àjjuma ju jot ju yàlla sàkk danañ jël matt mi jëlee ko ca kër Sëñ Mbaye Sarr andi ko ci biir kër Sëñ Touba gi, foofu ci néeg boo ci wetu néeg boobu nga xam ne fi la laxase woon jëm ci boroomam. Àjjuma ju jot loolu la ñuy def. Kon nag lii dafa doon kaddu yoo xamante ne dañ leen ko tënkaloon rek ci màggal gi, di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan ci kattanu yàlla darajaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko ci barke maamam Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di siyaare itam Sëriñ Mbay Maanaam mi nga xam ne moo fi taxawal tey Sëriñ Mbay Ummi mi xalifab Sëriñ Mbay Sarr, di leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni yaram ak taalibe yëpp, yal na leen ko yàlla defal. Wa ma zaalika alaa llaahi bi aziiz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Sibéeru Sarr Di doom ci Cheikh Modou Abdoulahi Sarr. Cheikh Modou Abdoulahi Sarr moomu di doom ci sëñ Bay Sarr, muy rakk ci Cheikh Ismaïla Sarr mii. Doo yorit kaddu xalifa général boo xamante mooy kaddu waa kër Mame Mbaye Sarr gépp, kaddu xalifa bi moom la ko sëñ bi jox. Lu mu wax sëñ bi moo ko wax loo, lu muy def la lépp luy jëm ci kër sëñ Bay Sarr de kaddu sëñ bi moom mi moo ko yor. Suñ jógee fii nag la ñuy delluwaat Lansar ca dal ba fas yéene jàllale kaddu yu mujjee foofa incha allah. Ñi ngi leen di sant leen gërëm. Wa salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Di ñaanal Cheikh Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bassir di Serigne Touba tey ci kaw suuf, yàlla yàlla guddal aw fan, wéral ay cëram ba li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba bi mu def ci kaw. Ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Mbaye Sarr, ci kanamu Serigne Mbaye Oumy Sarr di xalifab Serigne Mbaye Sarr, di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ba li mu yéene ci liggéeyu maamam bi mu def ci lu kawe njortam. Tey jii nag daf noo booleeg jëwrinam Serigne Mbaye Mané Sarr. Serigne Mbaye Mané Sarr nag duñu ko présenté ti ci mim réew, ndax damay wax ne Sénégal gi ñu nekk wa ba Italie, Amérique, ñooñu ñëpp xam nañ kan mooy Serigne Mbaye Sarr. Kon Serigne Mbaye Mané Sarr bu nu suñu borom dogalee jëwrinam di sëriñam di magam boole noog moom ngir nu def si ndigal lii, dañ koy ñaanal li wolof yi wax, yàlla na dund 111 ans sans ordonnance. Kon mbokk yi, ñu jéem rek leeral jataay bii li ko sabab. Jataay bii jataay la boo xam ne damay wax ne démb la woon, wala ñu ne barki démb la woon, wala ñu ne bu yàgg la woon. Jataay la boo xam ne diggante Serigne Touba la woon ak Serigne Mbaye Sarr. Lii nuy def tey fi mu tàmbalee dana gudd, waaye ñu jéem cee génne rek ay leeral yu ndaw. Damay wax ne Serigne Touba nafaanallaahi bi barakaat yi moo njëkk a digal Serigne Mbaye Sarr lii nuy def tey. Te Serigne Mbaye Sarr kenn ku ci ne xam na ne bi muy ñëw ci Serigne Touba nafaanallaahi bi barakaat yi bari na lu mu àndaale ci wàllu xam, ci wàllu man, ci wàllu am, waaye loolu lépp nag da koo jël dugal ko ci ak cofeelam Serigne Touba. Nga xam ne kooku fi may tàmbalee rek mooy Serigne Touba moom mii nga xam ne bi ko Serigne Mbaye Sarr di jox boppam, kenn ku ne ci àdduna daggal nga ko mbubb, waaye saa boo andee mbubb moomee solal ko Serigne Touba mbubb ma cëkk. Ñii nee nañ ko jinde la, ñii ne yonente la, ñii ne xutba la, ñii ne xawsi la. Ba Serigne Mbaye Sarr mii tey am ak cofeel moom ba tudde ko yàlla, waaye xamuñu lu mu doon. Moo tax sëñ Mbaye Jaxate nee na ko woon, yow sëriñ bi jëfi yàlla ngay jëf, doxiinu yonente bi ngay dox, kenn du la xam, kenn du la miin, yàlla nga muy nuru nit. Kon dañuy wax ne Serigne Mbaye Sarr moo njëkk a wax Serigne Touba yàlla.
Yàlla joojee nag duñ ci sori ndax taxu ñoo jóg, waaye kenn ku ci ne boo nattalee sa bopp, sa xam-xam, sa xel, sa xalaat, da nga xam ne baat boobu mu doon wooyee Serigne Touba de, kenn ku ne ci ñun yëgal nga sa bopp ne loolee mooy Serigne Touba. Kon nag bokk yi, képp koo xam ne gis nga lii tey, na nga xam ne lii ndigal la, cosaan la, lu yàgg la, lu dëggu la. Serigne Touba nag ndigalam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Serigne Touba it du digle nag lenn loo xam ne daa am fu muy tàmbalee am yàgg ñu ne Serigne Touba ko digle woon, waaye loolu amatul. Kon bu nu li njëkk ci ndigal li mooy lii nuy def tey, yett la, matt la ak xasida la, mooy gii nuy jàng ak am tëgg. Tëgg ma nag danaa ci wax tuuti. Serigne Mbaye Sarr njëkk naa wut ay tabal fëggal ko Serigne Touba, wax ko ne ko Serigne Touba laaj ko loo ca jublu, mu ne ko waa Lansar lañ defaloon alayhi salaatu wasalaam sa sang ba, loolu laa lay defal. Serigne Touba fomm loolee, wooluwaat ko bis ne ko Babacar Sarr, mu ne ko la bay kër bi, mu ne ko jëlal yii nga yoroon nga fat ko. Mu toppatoowaat yeneen ci gàttal rek ndax waxtu bi dafa xat. Bi mu toppatoo yeneen, Serigne Touba ci boppam moo njëkk a jël galan ko sëñ Mbaye Sarr doon fëgg, fëgg ko ci lexub Serigne Mbaye Sarr, ne ko Babacar, mu ne ko la bay kër bi, mu ne ko am tëggul tëggoo ngi door a jot. Kon tëgg mi Serigne Touba moo ko digal sëñ Mbaye Sarr. Ku ko gis fii ak ku ko gis Njaaréem ak foo ko mën a gis, na nga xam ne ndigal lu jóge Serigne Touba ñëw ci Serigne Mbaye Sarr. Bi ci des, Serigne Touba ci boppam moo wax Serigne Mbaye Sarr ne ko Babacar Sarr, mu ne ko labay kër bii wa saxaadayka wa xëri kullu, mu ne ko taxanal ma ba yowmal xiyaam ma texe la. Ku xool image yi jiitu, gis sang si jiitu, gis seen col gi, gis seen melokaan yi, gis nag lanu ca teg, da nga xam ne lii ndigalu Serigne bi. Te am na xalifaam bu baax ñu koy wax sëñ Abdoulaye Sarr, yàlla yàlla doole ko yërmande, daan wax ne soli sagar yanu mat romb say nawle borom yi bàkkaar amu ko, borom yi bàkkaar mënu ko. Kon war na noo xam ne taxanal ma ba yow mal xiyaam ma texe la. Ku dégg baat boobu ñu ko communiqué rek nga xam ne sa ndigalu Serigne Touba la. Ba ca dolli xasida gii nuy jàng, Serigne Touba yu bari feeñ na ci, ndax Serigne Touba njëkkoon naa wax ca waajtaayul makaam woowee na bu àggee ca Kaaba ga, xasida googu gii lay njëkk a jàng ca Kaaba ga. Ba yàlla dogal loolu, keroog ba Cheikh Mouhamadou Fadal demee def na ko. Xasida googee la Serigne Touba jël jox ko Serigne Mbaye Sarr ne ko boole ko dënd yi. Kon mbokk yi, lii képp ku koy seetaan la nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko Serigne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah, jërëjëf.